Ayca, mu ngi noonu, Grand Bourba, ñu fas yéene xuus ci li gën a fës ci xëtu yéenekaay yi, dooree kooku yéenekaay Groupe Futurs Médias, Le Quotidien, L'Observateur.
Ma nga ba léegi rek sun diwaan ba Jolof, Linguère, ak rek gone yi nga xamante ni kon ñoom ñoo ñàkkoon seen bakkan fële ca incendie service néonatologie bi. Ñëw na ci ñaari gone yi nga xamante ay rescapé leen te mujj ñu mujj ñàkk seen bakkan. Seeni wajuru jigéen démb la leen juge d'instruction bi doon déglu foofa ca Linguère. Journal bi ñëw na tamit ci li nga xamante ni kon musiba la, kii yoroon oto di ko dawal, alkaati arrêté ko, mu lànk saaraani ba ray fa kon benn policier, daal di tamit damm ay faar code faaru beneen automobiliste. Ma nga xewee ca Tëngéej. Ci mbiram Adama bi Togo, moom nag moo yoroon liggéey bi nga xamante ni kon jëm na rek ca am université Amadou Mahtar Mbow ci Diamniadio. Mel ni contrat ban ko daggee nag am na ay loo xamante jural na ko lii di liggéey baag yéexantal. Ousmane Sonko it gis nga ko ni muy utiliser mandarga réew mi barki démb bi mu participé ci benn ndaje jëm ci wàllu éco koppar te mu nekkoon fii doon ko def en visio. Gis nga ko, drapeau Sénégal moo nekk ci càmmooñam, Union africaine ci ndeyjoor bi. Mu jàpp ni kon am na risque ni utiliser rek mandargay réew mi. Journal bay gisee ni ginnaaw L'Observateur, ñu wax ci yéenekaay bi di Enquête, ñëw rek ci local 2022 yi, Taxawu Dakar. Mel ni kon choc des ambitions, gis nga ko, Barthélémy Dias ak Bamba Fall, ñoom nag ñoo bokkoon ànd ca 2014, wante boo sàgganul ànd boobu du ànd nu nekkaat, ndax rek jafe-jafe yi nga xamante ni kon nemmeeku nañ ko ci jëm ci wàllu woowu. Ginnaaw journal Enquête, ñu wax it ba léegi ci local yi ak Le Quotidien. Abdoulaye Diouf Sarr moom gis nga ko mu ngay joow wutali kon maire bu Ndakaaru. Démb gis nga ba waa DER nekkee ci commune am doon foofu wàllu financement. Moom nee na daal bu jëlee dogal bi daal dana rek kon joow gaal ga jëm ca teeru Baay Soogi. Mu mel ni kon moom maire bu Dakar ku ko yitteel ak tamit wàllu BND bi nga xamante ni kon mi ngi changé image am, banque la boo xamante ni mi ngi jëm ci wàllu développement. Ak tamit ñii di waa Timbuktu Institute, di kuréel gi nga xamante ni Bakary Samb moo ko jiite. Ñoom nag ñi ngi dànkaafu ginnaaw rek région de Kédougou ba nga xamante jege na Mali te wàllu kaaraange problème posé na fa, ak Soogi Jaari Soo mi nga xamante ni nekkoon fonctionnaire bu état bu Sénégal, ministère finance, génn benn téere jëmale ko rek kon ci li nga xamante ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Anta Diop ak tamit lépp loo xamante ni kon jëm na ci wàllu diine. Ginnaaw loolu ñu wax ci Le Soleil, moom it daal di ñëwaat ak président Macky Sall. Gis nga ko mi ngi ci roppalaan bi, ak tamit lan moo tax rek kon ñu war a jënd roppalaan bi jaglal ko njiitu réew mi, ndax mbiram kaaraange la. Journal bi ne na 2012 bi président ñëwee ba léegi daanaka dafa muñ ba muñ bëggoon, mais bëggoon na koo jënd, wante li tax rek mujjutoon a nekk bokk na ci kon doon rek yaxandal koppari réew mi, wante nag loolu mënut a ñàkk. Ba léegi ci local yi, guerre baa ngay wéy ci La Tribune ak tamit la xew fële nga xamante ne mooy Kaolack. Guerre ba dana fa am diggante Aminata Touré ak Mariama Sarr, moom soxna si nga xamante nekkoon présidente Conseil économique, social, environnemental. Mairie bu Kaolack daf ko yitteel. Président Macky Sall moo nekk ci xëtu yéenekaay bi di L'As. Moom nag démb rek bi mu doon jiiteem ndaje jëm rek ci régulateur yi comme CNRA ni mu amee fii ci Ndakaaru ak yeneen yi ñu kuréel yu nekk fii ci UEMOA, moom daal bëgg nañu daal di rek tegaat ci yoon lépp loo xamante secteur des médias la, rawatina journalisme bi ak réseaux sociaux yi, ndax pëccëxoo ak menace bi nga xamante ni mi ngi koy def rek ngir jàmm ji, cohésion bi. Ak tamit Antoine Diome mi nga xamante ni wax na ci wàllu jihadisme yi. Sëñ Modou Kara mi ngi ci yéenekaay bi di Vox Populi, moom it dafa bëgg rek benn front bu yaatu boo xamante ne élection générale la ci sàkk, wante tamit parrainage du ci am. Loolu càkkute fu sëñ Modou Kara la. Macky Sall moom ci réseaux sociaux yi moo nekk ci xëtu yéenekaay ba léegi, comme ni ñu ko waxee sànq, ndaje bi mu doon jiite jëm kon ci régulateur yi. Moom nag nee na rek kenn amul, dafa mel ni gars yi dañoo am daal amul fu ñu yem, lu leen neex wax, lu leen neex def. Waaw, ñu jeexale kook Record ba léegi rek, classement FIFA, Sénégal moom moo nekk kon ci bopp classement bi fii ci Afrique. Ndem sax ñun mu musuñoo jël Coupe d'Afrique. Ak tamit Mbaye Diagne, gis nga moom leen ko illustré sunu waa ji. Jeexale kook Stade, mi ngi nii ba léegi rek ak tamit li nga xamante mooy attaque Sénégal, ñoom Sadio Mané ak Diao Baldé Keita ak gars yi Ismaïla Sarr, lan la ni pesé? Loolu ab laaj la boo xamante ni journal bi daal dina koy laaj. Jeexale kook suñu làmbu, ñoom nag ñi ngi ñëw rek ci Lac 2 mi nga xamante ni kon mi ngi laaj Ama Baldé. Nee na moom bu fekkente ne Ama daal dékku na ko publiquement, moom Lac mi dina ko kii, waaw, ndax xam ne nag waa Pikine ñun xam match nul de.
Bu Ama bëggul rek ci gannaaw buur ba bëgg na.
Moom kii day niilal combat te man damay gagné Lac 2.
Bu Ama bëggul daal na la jox, bu Ama bëggul.